Waaw, xaar ma rek.
Ma xaar la, mbër mi xaar la.
Waaw.
Kon xiir gi mooy caw sa xiir wala?
Kii. Kii mooy xiiru mbër.
Xiiru mbër. Ca Thiès la jëm.
Kii.
Ah.
Te kii bu demee.
Ah.
Kii bu demee. Bu ma ko sampee, kenn du ko sañ a laal.
Looy wax ni?
Bu ko laal, di nga ko liccu.
Réccu ba jëw fees.
Waxuma jëm cee sax. Mais di nga ko liccu, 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 liccu.
Kon lii ngay wax nii du ay caaxaan de.
Ba ñam ko.
Réccu ko ba ñam ko.
Waaw.
Du ay caaxaan nii de.
Di nga ko réccu ba ñam ko.
Déggal lii, mbaa duma ko ñam man.
Doo si bokk, man kañ kii kay ñam xam na boppam.
Laa ilaaha illallah, mais Souleymane, mais waa Thiès, waaj leen, xiir gaa ngi nii, nee na di ngeen ko ñam. Man nag arrière naa, ndax man xam ngeen ne xiir gi dama ko ragal, dama koo gis rek sama bët yi commencé xonq. Acca, ñu jox leen rendez-vous.
Te nag liñ fekk du noonu de. Liñ teg ne affaire bi noonu la.
Ah.
Non, non, du noonu.
Nan la?
Sinon day yomb.
Torop.
Day yomb.
Ci bëggoo mu yomb.
Day miti.